Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk internet, ñu ngi leen di ziyaara, di amaat mbégte dellusiwaat ci seen chaîne bi Malick Samba Ndiaye TV, di amaat mbégte fas yéene dellusiwaat ci njàngale biñ daan nekkoon ak yéen, ndax wax nañ leen ko, xam-xam xamle la, mosuñu ko bàyyi te duñ ko bàyyi, ndax mooy suñu mbir. Nit loo xam danga koy xamlanteeg say mbokku jullit, loo xamul nga dem laaj ko ñu xamal la ko, ndax wa maa utitu minal ilmi illaa xalilan. Yàlla dafa ne li ma leen may ci xam-xam lu tuuti la, te lu tuuti loolu da ngeen di fexe ngeen sellal ko, ngeen rafetal ko, ngeen bokkook seen mbokku jaam ñi, ndax man Yàlla ma gërëm leen. Mbokk yi nag, ñu war a dellusiwaat ci benn thème rek, ci comme niñ leen ko waxee, dañuy topp aaya alxuraan yi ci li nga xam ne moom la ñu Yàlla xamal, ñu koy bokk ak yéen. Bokk na ci aaya bee Yàlla wax fële, ijtanibu kasiran minal zanni inna ba'da zanni ismun. Ngeen baal ma, bopp aaya bi mi ngi commencé yaa ayyuhal ladina amanu ijtanibu kasiran minal zanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum bi ba'din ayuhibbu ahadukum an yakula lahma aqi maytan fa karihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabu rahim. Sadaqallahu aliyul azim. Mbokk yi, Yàlla daf ñuy jàngal ne doomu aadama yi nga xam ne dañuy ñaaw njort. Mbokk yi, tey suñu thème dafay wax ci ñaaw njort, ndax ñaaw njort ñaari partie la, dafa am bu positif, am bu négatif. Ñaaw njort baax na ci boo xëyee dégg sa mbokku jullit dara dal na ko, mbaa nga dégg sa mbokku jullit nang am na lu koy gaar, mbaa kër gee ngay dégg yuuxoo nga fay jib, te yuuxoo boobu mën naa doon loraange. Ñu ne nga ñaaw njortu, ñaaw njortu, est-ce que du dara, dem xooli ko. Sa mbokku jullit xëy na am jafe-jafe, nga romb ko, gis ko mu toog, bul ko bàyyi rek ne dafay foo wala dafay nangam, comme ni ko nit ñi tàmmee naan kii comédien la, dafay comédie. Fekk te nit mën nay toog di souffrir, fekk souffrance boobu am na lu ko dal, te yow boo ko ñëwoon jege xëy na mën nga koo dimbali. Ñu ne boo ko rombee na ngay ñaaw njort. Ñaaw njort boobu bu baax la, bu Yàlla bëgg la, ndax innamal muminuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum. Yàlla ne ñun ba ñu nekkee mbokk, ñun ñëpp ba ñu gëmee, bañ ko gëmee, kon ñun ñoo bokk. Waxul ñu bokk ndey ak baay, waxul ñu bokk maam, waxul ñu bokk yaay. Muminuuna la wax, mooy ñi ma gëm. Mu ne ixwatun, ay mbokk ngi leen. Su ngeen nekkee ay mbokk, Yàlla nan lañ koy defee? Mu ne fa aslihu bayna axwaykum, mu ne da ngeen di jokk seen diggante mbokk yi. Lan mooy jokk sa diggante ak sa mbokk? Mooy da ngay nemmeeku sa mbokk, ñaaw njortu si est-ce que tey am na lu mu añee, ñaaw njortu est-ce que tey am na lu mu reeree, ñaaw njortu est-ce que tey am na ma ngay dem, est-ce que am na lu mu paase. Nga woo ko mu ñëw dajeeg sa mbokk jullit muy dox ci mbedd mi, xëy na dafay jël oto, amul paas, xëy na mi ngi dox ci mbedd mi, amul dépense bu mu yóbbu. Ñu ne nga ñaaw njortu rek, comme Yàlla mën loo na la ko, mi ngi sa poche, nga ñaaw njortu, ah, sama waa ji de romb na ma, ni ma nuyoo nii daaw ma nuyoo nii de, xaaral maa ngi fekk benn 5000 boo xam ne dama koo dencoon pour mu xaar soxla. Ñu ne 5000 booba nga jël ko, woo ko ba mu ñëw, nga bokkal ko ko, ne ko ah sëñ bi, jàppal ci lii, dama la ko ziyaara, nga wax ko ci waxin bu rafet. Maanaam am na koo xam ne boo koy may di ko won ne dama lay sarax, dala koy delloo, ndax moom bugul ku ko sarax, bugul ku ko yërëm. Moo tax bi mu la rombee waxu la soxlaam. Waaye nag boo ko ne ah sëriñ bi, lii de xéewal la gu fi Yàlla indi, ma ne naa ko bokk ak yow, am jàppal ci lii rek. Wala nga ne ko boo demee joxal ma ko xale yi, soo demee jëndal ko sëri ci xale yi. Gis nga loolu boo ko ko waxee, moom bu la wanee ginnaaw, gis nga bu kontaanee, kontaan googu amaana soxla boo amal si jamono jooju Yàlla mën na koo faj ci geste boobu te doo ko yëg, ndax ñaan boobu moo gën a dëgër. Moo tax Yàlla mu ne ñaaw njort lu baax la. Waaye nag ñu dem seeti ban point la ñaaw njort nekkee bakkaar. Moo tax Yàlla ba muy wax dafa ne ijtanibu kasiran, moytu leen di bëril al zanni, ñaaw njort. Gis nga neewul moytu leen ñaaw njort. Bu ko waxoon moytu leen ñaaw njort rek, kon ñaaw njort dootul amati njëriñ, dootul amati place ci société bi. Waaye dafa ne bàyyi leen di baril ñaaw njort. Ijtanibu kasiran, kasiran ci lan Yàlla ijtanibu, moytu leen, kasiran di baril, minal zanni ak ñaaw njort. Ñu ne ko Yàlla, ñaaw njort bari fu mu la jëmee? Mu ne inna ba'da zanni, naka ñaaw njort boobu ismun, bakkaar la. Xam nga ban ñaaw njort mooy bakkaar? Chaque jour boo xëyee nit a ngi lay romb sol yéreem bu rafet, nga ñaaw njortu ne da koo àbb, am da koo sàcc, am lan lay def. Nit romb la dugg ci kër, toog ci kër gi di jëflanteeg waa kër googu, nga naan ñoom de am na lu ñuy liggéey, am na lu ñuy def, te li ñuy def lan la, te xamoo li muy def lu mu doon. Moo tax Yàlla ne yaa ngi ñaaw njortu foofu di tuumaal sa mbokkum jullit, yaa ngi ñaaw njortu di yokk sa bopp bàkkaar. Am na koo xam ne day xëy kër sëriñ bi, Su xëyee rek day ñëw rek toog. Bu toogee, ñaaw njort gi mu am yépp mooy sëriñ bi lu muy def, sëriñ bi ci lu mu nekk, kii ci lu mu nekk, sama xarit la, ñooy ànd guddeeg bëccëg, waaye moom mii man dama ko wóoluwul dara. Chaque jour mu yor lu bees, chaque jour mu yor lu yees, chaque jour mu wax nangam, fu mu ko jëlee, fan la ko jëlee, fan la ko nangam nangam ak nangam nangam. Yàlla ne loolu amulu la njëriñ, loolu amulu la benn njëriñ. Te boo ko seetee sax d'une manière générale, loolu amulu la benn njëriñ. Nit ki boo ko lëxmbatoo ñaaw njortu, ñaaw njortu ba li nga doon ñaaw njortu ni wëññee taxaw sa kanam, boo ko gisee après amulu la njëriñ. Parce que ku si nekk Yàlla lim la bindee pour yow la, li la Yàlla bindee pour yow la, lim la jox ci wërsëg la ne nga bokk ko jaam ñi, waaye lim la bindee ci jikko ci melokaan pour yow la. Gis nga man mënumaa def bàkkaar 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 ba yow mi dend ak man ma yóbbaale la ci ba bàkkaar bi yow bu Yàlla bind mu bindal la ca, loolu mënul nekk. Tuyaaba it su ma koy def, Yàlla bu koy bind man la koy defal. Xanaa ma wax la tuyaaba bi ni ñu koy defee nga def ko, mbaa nga yow nga sàggan roy ma ci bàkkaar bi ba def ko ñu lay door a bindal. Waaye toog di ma xool may def bàkkaar ba tax bàkkaar boobu ñu bindal la si, Yàlla nee na déedéet, kenn du jël daraay kenn, du ma jël daraay kenn di ko boole kenn. Kon mu ne moytu leen di bëril ñaaw njort. Nit romb la, lan lay def, lan lay wax, lii mu am fu mu ko jëlee, fu mu ko nangamee. Yàlla ne bàyyi loolu baaxul, boo ko defee rek ismun bàkkaar. Yàlla mu ne gis nga bàkkaar googu xam nga fu mu la jëmee, aljasas. Mu teg ci ne wala te jassasu. Wala te jassasu mooy nit ki dalaa romb rek nga ñaaw njort lim jël fi mu ko, lim am fi mu ko jëlee. Dalaa romb rek ànd ak xale bu jigéen nga ñaaw njort ne xale bu jigéen est-ce que du nangamam, dalaa romb rek. Moo tax foofu ñu baal ma, Yàlla doon wax ne yonent bi waxal say xeet ne leen ku ci amati soxna na siiwal takk ba, na ko wax ci. Moo tax mag ñi di ko yóbbu si jàkk ja, nit ñi fekkee ko. Mu ne sa soxna soosu buñ ko takkee ba pare, àndal ak moom foo mën a jaar ak moom promenade, ngeen ànd doxantu. Boo jàppee ci loxo bi baax na, mbaa mu jàpp sa loxo, mbaa ngeen lëngante, yéen a xam sa soxna la, waaye ànd leen ba nit ñi teg si bët ne diw mii diw soxnaam la, pour bakkaar bi mën a wàññeeku. Ndax am na ñoo ne mën nga ànd ak ndaw sax ngeen romb rek ñu ne waa kii du Malick Ndiaye mi waxtaan ci jàngi. Malick Ndiaye mi de moo ànd ak xale bu jigéen bi, te xamuñu ne xale bu jigéen boobu soxnaam la, wala xale bu jigéen boobu rakkam la, wala xale bu jigéen boobu magam la, wala xale bu jigéen boobu jabaru nangamam la, mën na doon te doo ko xam. Moo tax Yàlla mu ne ñaaw njort bi léegi da lay jëmee ci dégg di dugg nag ci vie privée nit ki nag. Moo tax mu ne wala tajassasu, bàyyi leen di dugg ci vie privée nit ñi. Fekk nit toog nga ñëw fréquenté ko, di ñëw ci seet si sa xarit, ndekete woo moom mi ngi lay jàppee xaritam. Boo ñëwee mu teral la, teraanga lu mu neexee mu jox la, lu mu am bokk ak yow. Ndekete yow yaa ngi ñëw xool ci biiram moom lu muy dundee ak ni muy defee ak nan lay waxee ak ni muy nekkee ay njabootam, ngay génn di ko wili pande. Moo tax Yàlla mu ne wala tajassasu, bàyyi leen di dugg ci biir privé, vie privée nit ñi. Dugg bi ngeen di dugg ci vie privée nit ñi, loolooy tax ngeen di génn di wax loo xam ne seen yoon nekku ci. Wax naa la ko sànq, sa vie privée, sa vie privée la. Yàlla dafa ne yonent bi ba mu daan toog, gaa yi daan xëy di yendoog moom, bu guddi jotee ñu toog ak moom, bu tëdd jotee ñu toog di ko lor. Moustapha bu xëyee recevoir ay gan, heure añ mi ngi recevoir ay gan, tàkkusaan ma ngay recevoir ay gan, timis gan yaa ngay ñëw toog, gee gan yaa ngay ñëw toog, dana dem daanaka ba 2 heures du matin ba du sax mën nelaw. Yàlla ne leen bàyyi leen di ñëw kër yonent bi, bu tisbaar jotatee toog leen seen kër, su fajar jotatee toog leen ba mu leer, balaa ngay ñëw kër jàmbur bàyyil ba 11 heures au moins nit ñi jug ba suturlu, bu ñu amul lu ñu ndekkee sax ñu naan kafe te toog. Waaye fajar teel 7 heures nga ñëw pointe kër jàmbur, mbaa 8 heures nga ñëw pointe kër jàmbur, mbaa 9 heures nga ñëw pointe kër jàmbur, te fekk te nit ki jugagul wala jug na tëddoon jugaat, heure fajar gi jug na julli tëddaat jugaat, amul lu mu ndekkee nga ñëw toogaanu ko. Bu boobaa da nga koy indil problème, parce que ku la ñëwal heure boobu di nga ko jéem a wutal ndekki, mbaa nga wutal ko lu mu lekk, mbaa nga wutal ko mu naan. Waale bu fi dërëm fanaanul nag, bu boobaa doo xawi sutura. Ndax xam nga nit Sénégal moom amuñu habitude nga seet si nit fajar te du la jox ndékki. Bu la joxul, même boo ndékkee li ngay njëkk xalaat moom de damaa dem këram te joxuma sax, neew ma sax kaay ndékki, man maa fa dem gisuma sax kenn ku fa teg benn kaas boo naan, gisuma sax mburu bu fa tege. Waa est-ce que dafa am? Xëy na amu fa. Yàlla ne nag bàyyi leen ba 11h. 11h nag moom xanaa nag loo sàggan sàggan dina fekk nga jug. 11h loo sàggan sàggan dina fekk nga jug ba defaru, ba lalaat kër, lal ya, bale kër gi, nettoyer, defaraat ba toog nag. Boo ndékkee boo ndékkiwul, ku ñëw dina xam ne heure 11h ndékki weesu na, xam na ni bépp boo ndékkiwul sax du ko xam. Yàlla ne boobaa nga suturaal sa bopp. Mu ne gars yi bu leen ñëwati heure boobu, une heure bu leen toogati leen, ndax heure boobu dafay añ sieste. Timis bu fu mu paasee rek ñibbi leen. Ndax Yàlla ne mu am intimité am, Bu gee jotee ngeen bàyyi kook ay njabootam. Moustapha wéet ak ay njabootam, waxtaan ak ñoom. Ñoom nag bañ ko doon def, defuñu ko woon pour ñëw lijjanti yonent bi, ndax boo ñëwee toog ak yonent bi di ko xalaatal dara, Jibril mooy ñëw toog ne ko Yàlla nee na diw mii li muy lay wax ak li muy xalaat bokkul, ñun amuñu loolu. Moom dañ ko doon ñëw parce que Moustapha da leen yéemoon, nit ki moo leen yéemoon, ndax yi muy def musuñu gis nit ku mel noonu, nit ku exception comme moom musuñu ko gis ci kaw suuf. Ñoom seen giirug dund, ñoom saaba yi, musuñu gis nit ku mel ni moom. Benn toog ak yonent bi bànneex la goo xam ne kenn xamul fu mu toll. Xam nga koo xam ne boo toog ak moom Yàllaa ngi lay defal yiw, koo xam ne boo toog ak moom, Moustapha mu daan wax sax làmmiñ bi da ngay gis fuurit bi bu daan génn, ay urusu ngalam ñoo daan génn ci gémmiñ bi. Iza takallama ri a nuuru yaxruju min bayni sanaya wa ma fil qawli min wazin. Wurusu ngalam maanaam ay leer ñoo daan génn ci gémmiñ gi, coolool googu di génn wala tuflit yi tëb, yooyu yëpp ay or la ak ay leer moo daan génn, te bu la laalee rek texe nga. Moo tax gaa yi daan ñëw, ñàkk ba noonu la meloon. Moo tax gaa yi daan am envie di toog ak yonent bi. Babacar loolu la ko waxoon: yi ma gën a bëgg sama àdduna mooy toog ak yow, li ma gën a bëgg sama àdduna mooy jox la sama alal, li ma gën a bëgg ànd sama àdduna mooy ànd ak yow, lu la dal rek man ma jiitu ci. Kon ñooñu looloo tax ñu daan toog ak moom, waaye ñun bokkuñu ak ñoom. Xoolal Moustapha ni mu toll, Yàlla tere leen ko, te Yàlla xam ne ñoom seen intention ci moom, Yàlla tere leen ñu koy def loolu, ñun ñu dëkkee ci loolu. Wala tajassasu, bàyyi leen di dugg ci biir kër nit ñi. Malick Ndiaye, bàyyil di dugg ci biir nit ñi di lijjanti lan la am ak lu mu amul ak lan la mën ak lu mu mënul. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu baal ma nag ci kàddu gi, waaye Sénégal ñi ko roy dafa bariwul. Sénégal ñi ko roy dafa bariwul. Exemple bi ma leen di jox mooy keroog ba mu rañaanee dem see si Yàlla, bi mu taxawee maa daakal basar wa maa taqa, Moustapha siggiwul benn yoon, nii rek la def, sëgg rek. Su ko Yàlla woowee du siggi, day sëgg. Soxna Aïcha laaj ko ne ko dangaa demoon ci Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nan la Yàlla mel? Mu ne ko gisuma ko de, waaye xam naa ne ku rafet la, ku am xet gu neex la. Gis na ko mais buggu koo wax gis na ko, mais ban melokaan la ko gisee? Loolu ñoom mook Yàlla la, mook Yàllaa ko. Yàlla dafa ne maak moom gisee nañu, waaye suñu melokaan bi ñu gisee xajul seeni nopp, ndax duma leen ko wax mu leen di indil, ndax loolu du ñu amal benn njëriñ. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Bi mu demee siggiwul di xool Yàlla, moo tax bi mu ñëwee dafa ne Yàlla jéem ma xam ne mel, li ma yitteewu mooy li ma Yàllay jox, mooy mu li ma leen jox mooy julli. Inna salaat tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dafay dindi lu ñaaw, dafay dindi safaan. Kon mbokk yi, ñu teg foofu suñu baaraam, suñu beneen émission yi incha Allah ñu mën leen àggaleel aaya ak alxuraan ba fañ tolloon wala tajassasu bi, ndax dafa yaatu, moo tax ñu siy développé. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Di jéggalu nag fan yi yëpp li tax amu leen émission yi mooy dañoo nekkoon ci ay yitte, ay raison mbir la yoo xam ne ci lañ nekkoon. Yitte yooyu moo ñu tënkoon ba mënuñu leen jox, sëgg si daara ji rek pour indi leen lu leer, ci loolu rek lañ nekkoon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.